Send yónnee xaalis depuis la France, doo fay dara. Italie ak Espagne, 1 euro dong ngay fay. Dégg nga bu baax li ñu wax. Yónnee xaalis Sénégal léegi la gën a yomb. Profitoo leen gaaw ci suñu offre exceptionnelle bi. Boo nekkee France di yónnee xaalis Sénégal, 0 euro la lay dikkee. Bu Italie ak Espagne, 1 euro dong. Transfert yu gaaw, wóor, ci ay taux yu mucc ay. Téléchargé leen léegi léegi application TapTap Send, yónnee depuis la France ci 0 euro, Italie ak Espagne ci 1 euro.
Ami fidèle internetu bi Pro Média TV, maa leen di nuyu, di leen ziar, amaan mbégte nag ak contentement jonowaat ak yéen comme ça su nekk nag ni ma leen koy defalee, di leen toppal li nga xam ne moo di actualité. Comme ça su nekk ni ma leen koy defalee ci ngonalu làmb, mën naa ne nag pression moom a jàpp tey nag. Gis ngeen ci combat bi nga xamante ni moom lañ jóge woon, mu doxoon ci diggante Reug Reug ak ki nga xamante ni moo di Boy Niang. Ñiy félicité Reug Reug bu baax, di encouragé bu baax ki nga xamante ni moo di Boy Niang. Comme ça su nekk rek nee naa leen ngonalu làmb après làmb la wala avant làmb, après face to face wala après face to face wala avant face to face. Mais face to face bi nga xamante ni tamit amoon na démb, doxoon ci diggante Prince ak ki nga xamante ni moo di Lac de Guiers aussi, dinañ ci waxtaan. Père, maa ngi lay nuyu.
Jërëjëf Fama, yow it ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay, di sant Yàlla, di julli ci alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla wàcc moom yërmande ak ngërëm moom ak sahabatul kiram yëpp ak ñi xeexal islam bu meeg si fii. Ñu ñaanal suñu wajuru jigéen, Yàlla xare ko aljanna, di gërëm ak feddali suñu njëbbal suñu yaakaar Cheikhul Xayri Mawlaana Cheikh Ibrahima Mbacke Ñaamar ibn Sëriñ Mbacke Madina, di ko ñaanal sama borom sàmm ko, magam du tedd ji fi toogal Cheikh Moustapha, toogal fi Sëriñ Mbacke Madina, di Sëriñ Cheikh Bambale, Yàlla sàmm ko, Yàlla kàttanal ko. Fama di la nuyuwaat. Fama, tey kontaan nga wala kontaan na? Dëkkoo Caare?
Dëgg Caare, man mbëri ñoom ñëpp laa yemale
Mais nag Fama, loolu moom mënul nekk. Ñaari ginaar moom buñ dee xeex sax di nga am koo faral.
Mais père, du ma ko wone.
Ah kay, loolu ngay wax. C'était Waaw, mais c'était ça là, maanaam doo kontaan devant les micros, mais boo ñibbee pa Caaro di nga kontaan.
Day dama ko. Kontaan ndax lan?
Reug Reug dëkk Caaro.
Mais bu dëkkee Caare sax suñu fi bàkk buy bëri Boy Niang, bu daane Boy Niang damay kontaan, ñoom ñaar que le meilleur gagne laa ko.
Yow sa papa ku mu faral?
Sama papa, père, liggéeyu ci làmb, man ci làmb laay liggéey, bëgguma am fenn sens interdit.
Ah ok, comprendre.
Ñëpp laay yemale.
Da ngay bañ lii dal yenn gars yi dal la.
Waaw, parce que bëgguma ëllëg nga dem fenn ñu naan fee nga yow, fee nga faroon ak lii, man ñëpp laa yemale.
Tu veux rester juste et équilibré. D'accord naa.
Père, fi may tàmbaleeg yow nag mooy mën naa ne nag yow mbetteel la ci yow, parce que jëloon nga favori bi yëpp joxoon ko Boy Niang.
Mais oui, ah man moom Fama, damay ko juste samay pensée. Surprise bu énorme la ci sama kanam, te mën naa ko expliquer aussi. Boy Niang mënul préparer 2 ans nangam de combat. Omar Kane Reug Reug ñoo préparé 15 jours combat daan ko. Yan wul maanaam bu dee waa non, bu fekkee dañuy analyser ci lu tegu ci yoon. Omar Kane Reug Reug mu ngi nekkoon ci beneen phase. Muy Reug Reug absence ci combat bi am yëpp, Reug Reug Malixin la doon préparé. Il faut qu'on dise la vérité. Alors que Boy Niang 2, Reug Reug la doon préparé. Donc ci yoon Boy Niang 2 mooy nekk en longueur d'avance sur la préparation de ce combat-là. Te boo xoolee l'état physique de Boy Niang était extraordinaire. Donc tey ku waxal Yàlla am nga surprise. D'une part, ñi analyser woon la majeure partie xamoon nañ ni bu Reug Reug yegsee ci ngemb Boy Niang, làmb ca jeex. Loolu ñëpp ci d'accord. Xëj na kay on n'avait pas l'habitude de voir un Boy Niang bu ñuy bëri, bu ñu bëri ci ngembam wala bu ñu daanee ci ngembam bariwul, wala boog mën naa ni c'est la première fois mbër jàpp ko ci ngemb liggéey daan ko. Maintenant, ce qui se passe tey, Boy Niang dafa ragal, amul fit, wala non damay supposer erreur coaching la, erreur tactique la, wala qu'est-ce qui se passe?
Te Reug Reug da ko fekk si père ci mëninam daane ko.
Xam nga yow mii ñu judd ci làmb barki de mo Njaay, xamoon nga ne que Boy Niang xeex ak Reug Reug mooy avantage. Waaye Fama, joxoon naa la ñetti combat référence: Lac de Guiers, Tapha Tine ak am na beneen troisième combat Boy Niang ak Lac de Guiers la, Tapha Tine ak am na beneen ay waaye am na déedéet déedéet moom maanaam Modou Lo mooy ku ko xaar sonal ko, mooy combat yi ñu ko xaar yëpp Day am problème. Te Reug Reug loolu lay bëree, du attaquant moom tamit. Boy Niang, défenseur yi mu bëril yëpp lañ ko indil problème, dañu wax dëgg. Te loolu c'était lu visible, te moom aussi waroon na mën a xam loolu. Mais tey ci bés bi tey, Boy Niang manqué courage moo ko daan, manqué jël ay responsabilité moo ko daan. Mbër dafay jël ay responsabilité. Munoo jógee ci barki dem moo Njaay daan Sa Thiès mi daan Reug Reug, barki dem moo Njaay nga daan Balla Gaye numéro 2. Tey nga ñëw jàkkaarloog Umar Kane Reug Reug, mel ni musoo bëre ci sa àddina, c'est inadmissible.
Su paree ak poids bi ko Reug Reug daanee, ñu bëri dañ ko xeeb.
Ah, défaite bi métti waa Pikine de, ni Boy Niang abordé combat bi mooy métti waa Pikine.
Est-ce que bu yàggee duñ ko weddi sax?
Ah, en tout cas man de bañuma ku bëre ba daanu. Man mbër bañuma ñu daan ko, mais mbër dañ koy daan ci ngar mi. Te Boy Niang 2 wanewul tey dara lu nit mën a xam. Bu fi kenn gën naan mystique la, bu fi kenn gën naan dañ ko xeex, ragal na Reug Reug ba Reug Reug daan ko, c'est vrai.
Mais père, yaa ngi ragal koo xamante ne ñu bëri naan yaa ko dàq dóor.
Waaw, dafa ragal Reug Reug. Boy Niang mu jàppante Reug Reug mënoo dóor fam nañu woon dëgg. Kon li ko yenn mbër yi kon doon jiiñ wala ñu koy wax, effectivement kon mu ngi bëgg a nekk. Mooy ci 10 ans Balla Gaye 2 nga fi daan.
Waaw, loolu ko wax ak Sa Thiès.
Ah, ak Sa Thiès, dañu waxante dëgg. Tey Umar Kane Reug Reug wane na ni que ah, mbër laa nag ba tey. Ci 15 jours, 15 jours ci la préparé, jekk dem bëre ji daan.
Mais père, lamb ji tas na tey nag. Gis naa Reug Reug def na, am na gàllaaj de, def na ab yëkkati na ay mbuus, daa muus de la dugal ci soo. Songoo ko.
Noo xam nga Reug Reug ci àll bi nag la yaraw.
Mais père, muus ba may ñibbi maa ngi ko fekk stade
mu liw ndeysaan. Ah, mais dina
mu ko doon indaale sax fii jox la ko.
Kooko jox man lu may doy ay muus. Këru géwél da nga fay dugg bëgg sa ñaar muus wala xaj.
Ah, doon ko yar.
Ñun xar la ñuy yar wala ginaar.
Géwél neexul.
Wala non, tey moom géwél yëpp jommi nañu tey. Et Père Bourkhane dans tout ça?
Père ñëwul nag, est-ce que père management?
Ah oui, Bourkhane, qu'est-ce qui se passe?
Dañ ko écarté daa mel ni.
Il ne devait pas le faire.
Ndeysaan.
Bourkhane connaît la mentalité de Boy Niang. Bourkhane est un manager très expérimenté. D'accord ma ci de. Ah oui.
Kon ñu jëliwaat.
Mais Bourkhane war a ko génne ci kër gi ba di ko fii, maanaam ba di ko jëliwaat.
Ndax yàgg na fi.
Ci kër gi la bokk. Tey Boy Niang raté na occasion boo xam ne ci carrière am dootu gaaw am. Il n'a plus le choix d'affronter ces boys là. Bëri na ak ñëpp.
Mais père, bàkkoom sax ngay xam ne kii est-ce que mi ngi fi, parce que père Baye ñaa ni mu daan bàkkoo ni muy neexee, mais tey dese na neex de.
Tey est-ce que waa Pikine ñëw nañu nañ daan ñëwee?
Waaw, mobilisation bi père. Xaw ma ci mbëri la man, je ne sais pas.
Ah, Pikine, est-ce que Baba yow moomu ko? Ama Baldé du négocier combat. Ama Baldé du ragal mbër. Ama Baldé day ñëw jëflante, daan mbaa nga daan ko indi deux. Man moom tey dama am déception ci côté Boy Niang, pour vous dire vrai. Ah, duma kuy lay ci kuy nangam. Tey ci logique la ñu ñëpp tegoon suñu analyse. Ah, mooy ki kii moo fi nekkoon di préparer combat am, di dem ci ay sëriñam, di liggéey, am ay sparring partenaire yu mel ni ordinateur, yu mel ni Zamala, liggéey combat bi nekk en avance. Reug Reug pendant ce temps là nekk fële di maanaam di préparer Malaxin. Tey mentalement Boy Niang devait être supérieur à Omar Kane Reug Reug, mais pour dire vrai dara daanu ko, ñemewul Reug Reug, moytu na ko bañ daan ko.
Te ci moytu yooyu la daan amee victoire.
Waaw, mais d'accord, mais ñim daan dajal dañ daan tàkk ci kawam. Moo tax ma daan jox ay combat référence ci mbër yi ko xaar ñëw def ni moom. Kon cela veut dire kon Boy Niang soo ko attaqué wul du la daan.
Mais père, SB nii nga xam ne secret yi feeñ na, mën naa ne ñëpp xam nañ ni.
Waaw.
Père Boy Niang fan la nar a jëm? Te SB ni xam nga ni Franc du ko fi.
Ci non, Franc Franc du ko jël, c'est sûr et certain.
Franc dafa fuuy.
Loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko, ñun ñëpp gëm nañ ko.
Taatu yoo fa fi nekk mbaa général Malick.
Père, jóge ci Reug Reug dal ci général, risque la.
Mais ñëpp la bëreel.
Non père, bu ko dugal.
Boy Niang ban VIP ko dese?
Père, bu ko jëlee risque boobu.
Bëre nga ak Modou Lo, bëre nga ak Balla Gaye, bëre nga ak Tapha Tine, bëre nga ak Lac de Guiers numéro 2 ci VIP, ku la dese? Donc nañu tàllal la perche, tàllal ko xale yi la nag, il est temps.
Te tey général ñëwoon na.
Ah, day jëli général Malika wala mu jëli Thiatou Yoff, il n'a pas le choix, c'est ça la vérité, il n'a pas le choix. Kan lay jëlaat?
Reug Reug moom. Daa yor avance, dégg naa de.
Keroog nee naa la woon ca Bantamba TV ne la Reug Reug bu ñu bëree dimanche leen di coow lu bari dina am ci làmb.
Mais père, est-ce moom ku fi tëggul Reug Reug Franc neexul?
Waa léegi ku koy tëgg?
Parce que Mansour Ba mi ma gis nii père.
Ah.
Nee na du booy kenn, xam naa ni Franc mi dina ko dencaat ci.
Waa léegi.
Te Reug Reug ñuy avance Albourakh.
Waa bu baax, qui sera le perdant?
Reug Reug ay perdre.
Déedéet.
Franc.
Ah, est-ce que Mansour Ba tey, Mansour Ba peut-être que n'aura pas le choix. Li may wax dafa laaj réflexion de. Bu fekkee Mansour mu ngi saal wala ñi ko jege. Je ne parle pas sur le compte d'Albourax ni de Jambar, damay def une analyse très simple et très logique. Balla Gaye 2 était un produit de Albourakh. Franc est un produit de Jambar. Balla Gaye 2 rëcc na la ci ay ñoo koy tëgg, ke moo koy tëgg, ke moo koy nangam. Déjà Omar Kane Reug Reug, Albourakh feere woon na ko bu yàgg. Waa léegi su Albourakh ne su ma ko tëggul, Jàmbaar ne du ma ko tëgg, su ma ko tëggul du am, fan la Franc jëm?
Toogaat di xaar.
Mais est-ce que bu boobaa la logique voudrait wala Franc ci boppam moom mi lutteur bi, mbër mi, est-ce que dina nangoo ah li muy bëgg-bëgg Mansour ak li mu koy bëgg-bëgg bëgg bëgg jàppale, est-ce que bu boobaa dina nanguwaat subiraat beneen deuxième échec? Je parle sur la logique de. Moo tax damay bëgg ñi may déglu nekk ay nitu xel. Tey si Jàmbaar n'organise pas Franc Reug Reug, Franc ak kan lay organiser? Jox ma kenn.
Gris Bordeaux.
Est-ce que Francky dana jël le Bordelais? Parce que événement bi dëgg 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 mooy Franc, parce que dañ certes Reug Reug avance Ama Baldé la yor, mais Ama Baldé ci circonstances yi mu nekk nii actuel, jàpp ma ni ay bokkam dinañ ko bàyyi mu dem bëri ji ak Reug Reug.
Dina jël.
Man jàpp ma loolu te gëmuma ni que sax Alburax wala Baye voudrait ce combat actuellement. Ni ma xamee Baye laa lay wax de, li muy bëgg mooy nekk ci digg ñànk teg li ñëpp bëgg lay bëgg. Xam nga si ma comprend. Donc jàpp ma ni Alburax dina sonn, dina bon, mën na komp Ama Baldé, te ci beneen événement sax la gën a bëgg Ama Baldé ka digganteem ak Reug Reug. Ah mais si Ada Fass ñaata avance la yor? Siteu ñaata avance la yor? Lu la wóor ni Alburax, waaye bëgguma feeñal ay secret quoi, lu la wóor ni Alburax ne veut plus que plus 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 que Ama Baldé Ada Fass wala Ama Baldé Siteu.
Waaw, surtout boobu.
Moo ko gënal Ama Baldé Omar Kane Reug Reug. Maintenant les dés sont jetés. Wax ju bari moo fi nar a amat: CAF FIFA, CAF FIFA, CAF FIFA. Mais si j'étais les deux, na kenn am modestie bàyyi sa morom mu tëgg ko.
Ñee nag ñoo war a am modestie.
Mooy ñan?
Alburax ñoo war a am modestie. Bàyyi Reug Reug ñu bëreeg Franc, Mansour tëgg ko, parce que mënuñ tëgg ñëpp.
Waa léegi, mais ñoom jox nañu.
Di xëccoo rek mel ni lu may bañ a tudd.
Waa mais ñoom jox nañu Reug Reug seen avance ba pare.
Te kenn du wax.
Pendant belle lurette.
Te yow moom ñeme woo wax.
Non, man moom xam nga man tàppatuma kenn, mais avance su Alburax moo jiitu ci loxol Omar Kane Reug Reug. Est-ce que logique ci xel may na la tey Fama, yow soo doon tëgg nga jox ma sa avance pare, ma téye ko pendant un an, 2 ans, nangu benn promoteur ñoo jox ma avance, ma jël sa avance teg fële? Voilà, logique la rek.
Parce que damay bañ ñu yegg ci wax boobu, mooy wax bi nga wax, mooy dañ leen jaay doole, ñoo bëgg tëgg. Déedéet, mais avance su Alburax mu ngi ci loxol Omar Kane Reug Reug ëpp na 2 ans. Amee si. Oui. Tout le monde était au courant. Maintenant su ko Alburax tëggul, jàpp ma ni que Alburax dina céder Omar Kane Reug Reug pour le compte de Jàmbaar. Jàpp ma loolu.
Tey mu neex père, ñu jóge foofu nag, mais stade bi père, mbër yi, waxuma mbër yu mag yi, mais man mbër yu ndaw yi, lu ko dalee ci neuvième combat wàcc suuf père, ñoom lan moo tax ñoom duñu mobiliser?
Déedéet, tey amateur bi liñ jooy mooy combat yu ndaw yi, dañ jàpp ne que du ay combat yu saf. Loolu defe naa ni Abdoulaye Ndiaye Makan dinañ ci bàyyi xel aussi. Man gis naa amateur yu bëri yu kaas tey affaire boobu. Gaston Production am na possibilité tëgg ay xale yu saf sap, mais tey vraiment ñañ fa tëgg moom kenn safu ci dara, ñu baal.
Tey père, ñoom ñoo mobiliser wul, mais booy ñaara rek.
Voilà, loolu tey dafa feeñ, dafa feeñ ci stade bi. Maa ngi dégg gaa naan woy politique ba taxoon. Déedéet, politique yàgg naa am, làmb am, teewal mu fees. Mais mbër yu ndaw yi ñu tëgg ñoo amul public neuf combats yi. Donc loolu bokk na ci li gën a faussé affaire bi quoi.
Daa mel ni presque Lac de Guiers aussi def nañ seen dernier face to face. Maa ngi lay gis wala du dernier? Ah, mais yow nekk ci face to face bi di filmer Fadam, faale wala amal fulla, amal fulla père.
Ay Fama Ndiaye.
Man yow ma fi na de, mais yaa ngi koy filmer mu faale wala nga nekk waaw
Faale wu ma.
Ma teg gàcce, ma am fulla.
Fadam faale wu ma.
Dama laa naroon woo sax wax la bu ko filmer, parce que man Fadam wax naa ko dama bàyyi tant que jubóo.
Déedéet, loolu dafa bëri kersa rek, xam naa ko ndeysaan, billaay xam naa ko. Dafa, il était un peu ému et gêné, xam naa ko. Dara ji rasul.
Yaa ngi ni ko xuloo mu xuloo ko tey, ku ma xuloo doo ko xuloo.
Déedéet, yow sa papa rek laa bëgg nga bakko.
Banaa ko.
Waaw, mais loolu rek la sàppali même soxna sànq man waaw yow yaa ngi kii Fadam mu def tekk nang nang, ma ne ko non, du loolu, xam naa jikko, am na kersa, loolu rek la, mais du dara, ba nit ku baax la.
Kon baax na, fi nañ koy jeexalee, looy tàggatoo?
Suba ñu dem Lac de Guiers Prince wax ji.
Waaw, nañ dem.
Man ak yow ak ma jigéen ñu toj ko.
Mais père, famille Amadia bi tamit wax si dafa jaas moo daan calki, ñoom dañuy def lu waaye ñu ngi daan.
Ah, léegi xam naa ne ma ñu def maa booy bi nekkul ku def loolu.
Kooku moom defal kooku day sàññaaral rek.
Sa ñaaral ba day siñ rek.
Day siñ rek moom, yor ab déqam moom.
Déq.
Biir moom tuuti ngan na tuuti rek.
Te ndaanaan la.
Waaw, daan na calki te calki.
Waaw, léegi xanaa nga li calki la.
Baqata calki mooy borom baqata yi, buñ ko daanee mu génne baqata.
Fama, respecté nit ñi. Xanaa suba nag caaro jiboo national la ñuy def nag.
Jubóo du fa am parce que xam nga père Xaadim da yee fitna.
Non, pas xaar nag, suba xam nu mu waroon def.
Te maam gis mu capp tànk bi rek ñëw stade, nee na ko looy def stade? Du ma wàcc sax da.
Non, suba dañu waroon woo Père May Ngone, Ousmane Diop, Ahmed Dem, Baye Mandione, Père Iran, Père Mbaye Ngone, Issa Pouye, Khadim Ndiaye 2, Omar Kane Reug Reug ñëw toog ci digg bi.
Ñu jubóo.
Non, maam ñu waxtaanee ko day gën a neex. Waaw, caaro fi mu dañu soxla couronne roi des arènes.
Waaw, soxla nañ ko def, mais est-ce que nañ ko def?
Ah, dina jàpp naa gis naa tey nag waa caaro yi nag taxawoon nañu Reug Reug. Ah, donc loolu wax dëgg yàlla c'est un très bon signe femme, pour dire vrai, c'est un bon signe wax dëgg yàlla yonent.
Kon baax na père, tàggatoo.
Waaw, di wax gars yi rek nañu dem ci Tap Tap Send di ci yónnee seen xaalis, surtout gars yi nekk ci diaspora bi, ah, di laal code promo bi dina ci baax. Femme, man ñi may laaj sa numéro, sa sopp yi bëri nañu ah. Non, dañ la faa rek, tout simplement, dañ la bëgg rek, bëgg nag yéeg a koy fay. Zey nag Fama dafa am bës temps yi, seetlu nga loolu. Yéen a ànd chaque jour, bu ngeen waxul du sotti. Yow da ngaa nopp Zey yow.
Nobu ma ko dégg père, xam nga ko fu ma rek.
Man ancien bëggantekat laa, da nga nopp Zey. Zey dama ko bëgg takk jabar, takkal jabar ndax néegam pare na.
Kooku bi aara ba jël man
Léegi bu ñu la tegaloon Zey Ouza numéro 2 koy jël pour jëkkër?
Ouza, parce que Ouza moom a gën a bëgg. Ouza du ma xas, du ma neex la, lu ma neex neex la.
Zey da lay xas.
Kii day xuloog man sax.
Looy lay wax tere bi. Ah, mu ñëw kon li gars yi di jox gars yi daje rek suba incha allah sur wax ji, ah, incha allah ñu toj ko bu neex yàlla.
Ma koy kontaane bu baax moom sama père, ma leen di kontaane yéen suñu téléspectateur à travers seen émission bii di Ngonalu Lamb. Di leen joxaat dig daje incha allah ci beneen yoon ak ci beneen waxtaan rek incha allah.
Ak TapTap Send, yónnee xaalis depuis la France doo fay dara. Italie ak Espagne, 1 euro dong ngay fay. Dégg nga bu baax li ñu wax. Yónnee xaalis Sénégal léegi la gën a yomb. Profitoo leen gaaw ci suñu offre exceptionnelle bi. Boo nekkee France di yónnee xaalis Sénégal, 0 euro la lay dikkee. Bu Italie ak Espagne, 1 euro dong. Transfert yu gaaw, wóor, ci ay taux yu mucc ay. Téléchargé leen léegi léegi application TapTap Send, yónnee depuis la France ci 0 euro, Italie ak Espagne ci 1 euro.